Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi rahim. Kon ñu fas yéene leen andil naafila guddi 20eel gi. Kon tey naafila gi 8 rakka la. Rakka bu ne faatiha benn yoon, inna ansalnaahu benn yoon, xul huwallahu ahad ñetti yoon. Kon loolu mooy naafila guddik 20eel gi ci weeru koor wi. Kon ñu fàttali ne koo xam ne nii daa taamu jullee ci jumaa ja ci kaamil bi, kon bu ko neexee day dem ànd ak imaam, bu jullee ba safaak witar des ci mu sëlmal foofu dem këram def naafila gi dooga def safaak witar, wala boog mu ànd ak imaam bam def witar, bu imaam sëlmalee mu bañ a sëlmal, daal di jóg indiwaat beneen rakka, daal di taaya sëlmal. Bu demee këram def julli gi dooga def safa ak witar. Loolu li tax ñu koy leeral mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ij'alu axira salaatikum al witra, maanaam na ngeen def seen julli, seen mujj julli guddi muy witar, maanaam julli gi ngeen mujjee julli ci guddi gi na doon witar. Am na feneen fu mu waxee ne laa witraani fii laylatin, déet ñaari witar ci benn guddi. Kon moo tax ñuy bàyyiloo xel képp koo xam ne nii daa bëgg a def beneen naafila te bëggul tamit naafila gi ñu def ci jumaa ja raw ko, noonu la koy doxalee. Ñu fàttali ne koo xam ne nii yow xëy na kenn nekkul ci sa ginnaaw, maanaam amoo mbooloo, nga naafila sa kër moo gën ngay dem ci jumaa ja. Waaye bu dee koo xam ne nii xëy na bu jógee mbooloo topp ko, kon kooku mu dem ci jumaa ja ndax mbooloo mu bari mi topp ci ginnaaw mën a amaale yoolub naafila, te xëy na moom bu demul woon ci jumaa ja ñoom duñ sawar a julli, kon moom farataam mooy mu dem ci jumaa ja naafila fa. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci defal ñu jaamu Yàlla guñ nangu.